Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag ba léegi ñu ngi ci English grammar bi, waaye past continuous la ñu am. Incha Allah, lépp li ci aju ak auxiliaire bi nga xam ne moom la war a ànd ak lan mooy past continuous, dañ ko leeral. Donc present simple pare nañ ci alignement bi. Tout le temps dañ koy présenté ngir nga mën koo xam ak lépp li ci ajoon. Dama ci numéro 1 boobu, present continuous moo ci toppoon. Present continuous bi sax, contraire am bi di past continuous, moom lañ nekk tey nii. Moom itam boo demee da nga gis lépp lu ci aju. Après present perfect lañ defoon. Present perfect tim, lépp lu ci aju woon ak auxiliaire bi muy jël, boo demee foofu numéro 3 di nga ko gis. Après present perfect continuous bi nga xam ne moo boole woon continuous ak perfect bi, defoon nañ ko. Bi passé woon moo doon past simple, mooy bu ñu duggee ci groupe past yi. Moom itam lu ci aju boo demee di nga ko gis. Kon nañu présenté pronom yi comme niñ koy defee saa su ñuy def grammar bi. Ok, lii mooy personal pronoun yi: I, we, you, they, he, she, it. Lii mooy personal pronoun yi ci anglais, mooy yi nga xam ne mooy yi ñuy jëfandikoo pour mën a jëf. Bu ñu waxee I ci anglais mooy man, we mooy ñun, you mooy yow wala yéen, they mooy ñoom, he mooy moom góor, she mooy moom jigéen. Ok, waaye nag bu dee wolof bi, niñ koy waxee rek saa su ne que ne ci photo bi rek moo ñuy ràññeleel ak flèche bi, que ne bu ñu waxee he, moom mooy góor, bu ñu waxee moom boo xam ne she la mooy jigéen. It nag mooy mbir moo xam ne du nit, waaye nag nombre ba nekk benn, saa bu ëppee benn day dellu nekk ca they, comme ni nga xam ne bu nombre bi passé benn ci nit tim they la ñuy wax. Ok, ba léegi alignement bi rek boo gis mu am coche rek, xamal ne def nañ ko grammar yi, parce que dafa war di leer. Moo tax present simple boobu ak present continuous ak present perfect ak present perfect continuous. Donc lii mooy alignement bi. Kon present yi, pour mu gën a yomb si yow, bul wax ne simple present di wax ay simple past wala simple present past simple, déedéet, jiitalal present yi rek, teg ci simple ak continuous ak perfect ak perfect continuous. Bi ci topp mooy past yi. Past yi nag ban lañ defaale? Mooy bi njëkk nii mooy past simple, pare nañ si. Bi nekk nii nag di past continuous, moo ñu tax a jóg si vidéo bi. Buñ ci paree dañ dem ci past perfect, buñ ci paree dem ci past perfect continuous. Lépp daal ngir mu gën a leer, ngir seen bi yow boo seetaanee vidéo yépp, donc mu gën a yomb ci yow, bul am benn jaaxle ci ni ñuy conjuguer ak verbe bi temps yi ci anglais. Buñ ci paree dañuy dem ci futur yi, mooy quatre futur yi. Ni amee woon simple simple la ñu am future simple rek, dégg nga. Present simple, past simple, noonu la ñu amee future simple, am future continuous, future perfect, future perfect continuous. Kon yaakaar naa leer na. Kon boo xoolee leneen lu nekk rek ñëw na ci ñetti catégorie, mooy simple ak continuous ak perfect ak perfect continuous. Léegi nag nan la ñuy def? Nañ ko jéem a xool nan lañ koy former. Continuous, past continuous, naka lañ koy former? Ok, nañ présenter li nga xam ne mooy pronom yi nga xam ne mënul ñàkk, mooy I, we, you, they ak he ak she ak it. Buñ ci paree, ban auxiliaire la war a ànd ak? Ndax verbe to have lay ànd ak wala to be? No, to be la war a ànd ak. Waaye ndax tim ci temps bii nga xamante ni mooy présent bi lay ànd ak moom? Ak yomb sax. Gis nga daal, boo seetaanee present continuous bi, jàppal ne lenn rek moo ci changé, mooy auxiliaire bi. Auxiliaire bi mooy boo ko bëggoon a def ci present continuous, da nga naan I am plus verbe bi ngay jëfandikoo mu plus ing. Waaye nag tey nañ ko yóbbu ci bii mooy past bi, bii moo ñu tax a jóg, mooy bii ñëw nii. Mooy lan? I was, gis nga, we were, you were, they were, he was, she was, it was. Nga gis ne bu dee ci présent bi, gis nga Présent bi, bu dee are yi ñooy mujjee nekk were, bu dee is yi ñooy mujjee nekk was, ak I am bi ci kaw, ñoom ñëpp was la, moom itam was lay nekk. Loolu mooy lan? Mooy bu dee ci présent, verbe to be ñetti melo la am: am ak are ak is. Waaye bu dee ci past bi, ñaari melo kese lay am, mooy were bépp bu nekkoon are, ak am ak is yi ñoo bokk nekk was. Nii la ñuy jël nag moom past boobu doog ko mën a jëfandikoo. Léegi nag, nuñ koy former ak nuñ koy conjuguer, nañ ko yóbbu, nañ jël benn verbe bu ñuy wax to sleep, mooy nelaw. Waaye nag bu moo bi jëlee y mu nekk sleep yi, mooy gëmmentu. Ok, infinitif bi mooy to sleep, present simple mooy sleep kese, present ak past continuous mooy sleeping, slept mooy past bi, past participle bi mooy slept. Ok, nañ ko yóbbu nag ci forme affirmative. I was sleeping, we were sleeping, you were sleeping, he was sleeping, she was sleeping, it was sleeping. Lan mooy lii? Dama doon nelaw, ñun dañu doon nelaw, you were sleeping, da nga doon nelaw. Ok, yow da nga doon nelaw, man dama doon nelaw, moom daf doon nelaw. Nañ ko yóbbu nag ci forme interrogative. Moom itam dañ koy inverse rek, inverse rek, auxiliaire bi ngay inverse sujet bi rek mu jeex. Bi nekkoon fii mooy ñëw côté bi, bi nekkoon fii ñëw côté bi rek. Ok, was I sleeping? Were we sleeping? Were you sleeping? Were they sleeping? Was he sleeping? Was she sleeping? Was it sleeping? Lii mooy forme bu nekkee interrogative. Ok, maanaam bu dee laaj. Kon moom itam li ko wuute mooy présent bi rek, mooy auxiliaire bi na nekk présent, ñi xam ne present continuous la, auxiliaire bi nekk past, ñi xam ne past continuous la. Nañu jël beneen verbe bu ñuy wax to write. Infinitif bi mooy to write, write mooy present simple bi, writing mooy present continuous bi ak past continuous bi, wrote mooy past bi, written mooy past participle bi. Nag nañu jël biñ ci soxla, mooy past continuous bi, mooy writing bi, maanaam bii jël forme ing. Ñu fàttali fii nag lu am importance, mooy write bi dafa bokk ci groupe verbe yu ñuy wax irregular verb. Moo tax nga gis ko mu soppeeku lool. Gis nga, write mooy bu dee présent bi, gis nga writing mooy present continuous bi, wrote mooy past bi, written mooy past participle bi. Incha Allah dañ ci def vidéo moom itam bu gën a leeral lan mooy seen différence. Donc nañ ko yóbbu nag ci forme affirmative, moom write bi ci past continuous: I was writing, we were writing, you were writing, they were writing, he was writing, she was writing, it was writing. Boo ko bëgg yóbbu ci interrogative bi, niñ defoon ak bii rek ngay def, mooy sleep bi da nga koy inverse rek, auxiliaire bi ngay jiital ci li nga xam ne mooy pronom bi, yóbbu ko ci forme interrogative. Nañu jël beneen verbe. Waaw, bii nag nañ ko jëlee ci modal verbe bi. Ñi xool nag, dégg nga, tey jëluma kenn de, may lay jël, du ànd ak to de, infinitif bi du jël to de, déedéet, may rek lay nekk. Past bi lu mu nekk, infinitif bi xam nga du jël to, donc kon infinitif bi moo am, main verbe bi mooy infinitif bi rek. Ok, kon présent bi kese boo xoolee moo amul croix ak past bi. Waaye gis nga forme bi waroon a nekk present continuous ak past continuous, ñoom amuñ ko, moo tax defuma ko fa. Bi waroon a nekk past past, ñoom amuñ ko, moo tax defuma ko. Ñoom seen infinitif du jël to, duñu am forme ing, maanaam duñ nekk ci temps ing, en même temps duñ nekk ci temps present perfect continuous. Present perfect continuous duñ ko am, ñoom ñi nga xam ne ñooy modal verbe bi. Yomb na nag, kenn la: may, must, I will ak should. Yooyu danga koy noter.